A baax di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu ni ngeen àndee ak rajo Futurs Médias. Gërëm Alaaji Assane Gueye mi doon àndoon ak yéen ci xibaaru suba si, Babacar Fall mi fi wutu ci RFM Matin. Ci gàttal, équipe bu RFM Matin bi yëpp ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ni ñu ko baaxoo alxames bu nekk ci wile waxtu, round de politique, àndandoo jàngatandoo li fi gën a fës ci fan yi ñu génn ci wàllu politique, di ci baaxoo di ànd ak Ajaratu Binta Diallo. Maa ngi leen nuyu bu baax, soxna si.
Maa ngi lay fay bu baax, Mamadou Mohamed Ndiaye, di nuyu Pabes, di nuyu auditeurs yi, di nuyu itam Abdou Thiam mi toog ci technique bi.
Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Abdou. Pabes bokkit ci ñi ñuy àndal ngir jàngatandoo tolluwaayu politique bi ci semaine bi. Pabes, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mohamed, di nuyu Binta, di nuyu mbokki auditeurs yi teewlu RFM yëpp.
Comme da nga doon ñett ñett des kile yi, naa la may nga axtandiku ma door rek Ajaratu Binta Diallo. Binta, déclaration boo xam ne ministre d'État Mbaye Ndiaye def na ko démb, mu defee ko ci Télévision Futurs Médias ci émission Faram Facce, jëm ci troisième mandat bu président Macky Sall. Ci ne la mu wax, damay bàyyi nga leeral ko auditeurs yi, comme politiquement parlant yaa ma gën a kale. Li mu wax ak déclaration bi mu def ak yow ni nga ko jàngate.
Waaw, moom li mu wax moom mooy ne président am na droit beneen mandat, ndax moom dafa daal jaar ci digg bi. Nee na Macky Sall mi ngi ci premier mandat wam, ndax constitution bi la sukkandiku. Te nee na sukkandiku constitution bi ci article 27 am, waxul ci rétroactivité mandat yi, waxul ndax boole nañ ci 7 ans yi. Moo tax moom mu jàpp ne ak ni mu defee lecture constitution bi que Macky Sall am na droit beneen mandat en 2024. Kon dañuy jàpp ne mag moom li ñëpp doom laam-laam ne ñëw na jaar ci digg bi. Boobu ba léegi ñi ngi commencé seen processus, ñoom ñi nga xamante ni ce sont les partisans du président, ñi sës rëkk ci moom. On a démarré avec Mame Mbaye Niang, moom mi nga xamante ni il avait déjà mis Sénégal 2035 en 2019, génne na fi Sénégal 2035. Mu ñëw un kii ñëw, nu mu tuddati, Bara Ndiaye, ñëw RFM Matin, commencé di wax ne dafa am ay traîtres au sein du parti. Le lendemain moom sax, moom Mame Mbaye Niang mii moo ko njëkk a commencé. Mu ne am na ay traîtres, dinañ leen démasquer. Bara Ndiaye ñëw yeggali ko. 2 jours après mu ni mu cité ay tur, mu ni que diw ak diw ak diw noonu noonu noonu. Xam naa dinañ ñëwaat loolu ci beneen point la. Pour dire que c'est un processus qui a été entamé depuis. Moom l'ancien premier ministre keroog wax na ko, mu ne l'histoire de Macky Sall avec les Sénégalais, c'est jusqu'en 2035.
Saltige John.
Kon loolu yëpp processus bu ñu tàmbalee woon la ci troisième mandat bi. Xam nga président laaj nañ ko fi, mu ne du ma wax. Le moment n'est pas encore venu. Bien bien avant ça, il avait dit que j'ai verrouillé la constitution, ku nekk amul droit à deux mandats consécutifs. Loolu la def ci référendum bi.
De 5 ans.
De 5 ans. Amul deux mandats consécutifs de 5 ans. Moo tax problème boobu am, le problème de la rétroactivité bi nekk ci article 27. Gis nañu constitutionnaliste bu mel ni professeur Babacar Gaye évoqué woon na ko fi. Nee na constitutionnellement Macky Sall peut se représenter parce que amul disposition transitoire. Juin que ñëw waxaat ko. Ki nga xamante ne moom mooy ki fi nekkoon premier ministre, ministre de la justice, bokk na ci ñi bind réforme constitutionnelle yi, Ismaïla Madior. Mu ne en principe Macky Sall war na am troisième mandat. Donc ñi ngi aussi fekkee dañu sukkandiku ci constitution bi, ñoom constitutionnaliste wala yenn ci constitutionnaliste yi, ñoom jàpp nañ ne déjà que Macky Sall am na droit ci am troisième mandat. Mais nag au plan politique, Macky Sall foofu la ko Sénégalais yi di xaaree, maanaam le respect de la parole donnée. Les affaires interprétation juridique la. Sénégalais yi dugguñu ci boobu domaine. Loolu ça concerne ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy les constitutionnalistes ñi ko bind. Bi ñu koy bind, est-ce que amoon nañu une bonne foi? Parce que xam nañ ne déjà que li ñu bind am na lu ci manqué. Te nag vraiment nit ki, defe naa Sénégal li fi jëlee woon Abdoulaye Wade bokkoon na ca wax waxeet ja. Te Macky Sall taxaw na, ñu ngi ko koy génneel bés bu ne, mu ne man sama mandat fii lay yem, amatuma droit dem. Comme pour mu expliquer waat Sénégalais yi, dugal seen biir bopp ne ko man mii kat yoon mayaat na ma ma amaat troisième mandat, foofu la ko askan wi di xaare. Soo gisee déjà les réactions, parce que Macky Sall vraiment, ni ko kenn Babacar Dione waxee keroog, il est le maître du jeu. Mi ngi ci biir foo boo xamante ni moom moo maîtriser gum le yëf yi. Donc mun nañu wax que ne Macky Sall, il a envoyé maintenant C'est du ma ko xam nu ñu koy waxee ci wolof, ñi nga xamante ni ñoo sës rëkk ci moom, mu yónni leen pour ñu ubbi bunt yi, daal di dugal nag Mbaye Ndiaye, daal di ñëw jaar ci digg bi ne tel am na. Moom nag mi ngi xaar la réaction de l'opposition, mi ngi xaar la réaction de l'opinion générale pour pouvoir maintenant, je pense, à l'avenir wala ci kanam tuuti, se prononcer pour le troisième mandat bi nga xamante ni moom moo entretenir un flou total sur ça.
Pabes Binta wax na ko, nee na bu dee ci wàllu constitution foofa dese naa leer, mëne su ca jam Macky Sall ci war naa dem ak warta dem, mais mbiri politique ak li ñuy wax gor ca wax ja moo fi waxoon moral waru koo mën a may muy représenté wu. Mais xam nga kër boo nee ku yeewu bul ndékki, ñu njëkk a yeewu ndékki te dégguñu wax ja, ñoom bokkuñu ca. Li ma bëgg a wax foofu mooy ndax Mbaye Ndiaye lii mu wax nii tey, bu ñu ko toppee ba ca cappaandaw la, du am dëgg?
Ah, dina am dëgg kay. Dina am dëgg lu leer. Li nga wax sànq sax man lay gën a jàpp. Xam nga Binta wax na sur le plan juridique. Ku mel ni professeur Babacar Guèye, xam nga wax jooju sax grand jury fii la ko fi waxee woon. Sénégal yi yëpp mbamb ko. Mu jural ko boobu ba léegi sax moom dafa xaw a rocceeku, li waxatam waxam bareetul léegi, ndax ni ko Sénégalais yi gàddoo woon ci loolu mu yëkkati woon fii, te mu jàpp ne ci xam-xam rek la ko teg. Xam nga aussi xam-xamam moom kenn du ko nattable ci réew mi ci wàllu constitution, moom professeur Babacar Guèye. Ñeneen aussi wax nañ ko ci que ne war na mën a am beneen mandat su fekkee ne ni bëgg na ko. Yaa ngi koy wax muy gor ca wax ja. Man loolu laay gën a jàpp, muy sur le plan moral li mu warloo moom ak sénégalais yi, parce que noonu la quoi, dañuy nekk groupe, mais ku nekk dafay am noo xam ne ni noonu nga war a taxawoo vis-à-vis du groupe. Man loolu laay jàpp taxawaayam ci vis-à-vis des sénégalais. Moom moo leen waxoon lii. Donc xam nga même diine sax, diine l'islam, da ngay gis dafay daganal mbir, mais di nga ko di du rafet nga koy def. Est-ce que comprendre nga li ma bëgg a wax? Diine am na lu mu daganal, mais yow musulman nga, yow doo ko nangu def.
Moral du la ko may.
Moral du la ko may. Donc mu nga gis kon moral fu mu toll ci suñu société bi. Mais pour man wax ji yëpp moom moo ko bëgg, parce que lu tax ma ne moom moo ko bëgg, moom moo Macky Sall moom mooy responsable. Ñàkk a def wala ñàkk a wut ñetteel mandat, man du ma bett, ndax suñu commencé rek mu ne tere na ñëpp ñu wax ci dina présenté waat wala du présenté waat. Moom moo bëgg loolu. Ñàkk wax leen ne buñ ci wax mooy que ne voilà, nañ bàyyi ba ca fin ba rek mu ne day bokk, puisque su mbir dafa war a leer. Def nga ñaari mandat, ñëpp xam nañ ne soo jeexalee mandat bii ñu la fal en 2019, renouveler la ko, mais dafay jeex en 2024. Ko defee groupe bu organisé lañ, nee nañ ñoom APR, mais ci seen biir ñu génnee ab candidat mu taxaw, mais waratul nekk moom. Donc moom moo bëgg wax ci. Donc kon tey jii su Mahammed Boun Abdallah Dionne taxawee ne ba 2035, Mbaye Ndiaye ñëwaat ne ci premier mandat wam la nekk, mais damay jàpp ne ñooñu ni nga ko waxee noonu jege lool Macky Sall quand même, te ñu gis ay ñenn responsable yu fi yëkkati loolu rek ñu dàqale.
Mais xam nga aussi tamit Pabes, constitution bi moo féete kaw lépp. Bu Macky Sall waxee, constitution bi wax. Bu ñu demee ba ca cappaandaw ga, liñ koy toppaloo mooy constitution bi. Donc kon bu ñu bëggee ne ay kàddoom moo waxoon weddi, day xaw a doy waar. Beneen bi ci topp mooy wax waxeet. Man su ma ko déggee ci Macky Sall du doon betteel. Pour ñaar, digg na fi limub ministre, defu ko. Digg na fi gouvernance sobre et vertueuse, tey la yëf yi gën a pëccëxoo. Te wolof ne doom ju nekk tëbinu bàyyi muy rëq ndiggam. Bu leen fàtte ne doomi Abdoulaye Wade. Donc wax weddi, man mënuma bett ci moom. Mais ñu jàll ci
Non, man gëw ma ne doomu Ablaye Wade la wala.
Dama laa jox ñaari ponk.
Waaw, d'accord.
Nombre ministre yi mu fi waxoon, yokk na wala yokkul?
Évidemment.
Kon wax ja randu na. Gouvernance sobre et vertueuse, est-ce que gis nga ko? Kon wax ja randu na.
Du ma fal sama mbokk.
Waaw, du ma fal sama mbokk. Ndax gis nga ko? Wax ja randu na. Ma tegale ci beneen ne fa mu jàngee politique, ka ko jàngal moo fi indi wax waxet.
Waaw, non, looloo tax ma ne su laajee, su bëggee présenté waat, man du ma bett.
Kon baax na.
Xam nga.
Ñu jàll ci leneen.
Te bokkoon na aussi ñu doon xeex troisième mandat bi Abdoulaye Wade bëggoon. Moo ko jiite woon.
Bu kii on
Xam nga yaa ngi dégg Mbaye Ndiaye sax mu ne na nekkul ne troisième mandat lañ doon xeex.
Waaye
Kon bon baax na.
Mi ngi noonu. En tout cas coow juddoote ne ci réew mi. Mbaye Ndiaye Ministre d'État indi fi boobu ka ñu muy lu ñu war a lijjanti.
Mburu foofu ko farine.
Keneen ku waxoon, Mahammed Boun Abdallah Dionne, moom moo njëkk a junj wax ci ni nga ko waxee. Nee na diggante Sénégal ak sénégalais yi ak président Macky Sall, histoire bi jeexagul, 2035 la jëm.
Waaw, moom mooy loolu rek. Xam nga si la ñu ubbee woon seen processus bi moo doon wax sànq. Mbir mi processus la. Dafa dem mu ne entre Macky Sall et les Sénégalais 2035 lañ jëm. Si ëllëg sa ñu ne ma moom mi ngi dëggal ne Macky Sall dina toog ci nguur gi, demagul. Ñu ngi xalaat sax ne dafa bëgg a ngoy ci nguur gi jusqu'en 2035, ce qui n'est pas possible, mais c'est le PSE, c'est à l'horizon 2035. Il a joué avec les mots parce que le lendemain am na ñu ni am na ñu ko rectifié waat tout de suite, ku mel ni le maire de Saint-Louis, mu ne non, il a voulu juste dire que horizon 2035 foofu la ñu yóbbu PSE, foofu la ñu yóbbu seen ay réalisations. Mais bon, les gens ont compris que il avait voulu vraiment se prononcer sur le troisième mandat de façon détournée. Moo tax mu ne avec Macky Sall. Am nga moom tam ñu ngi doon wax ne bokk na ci ñi lorgner le fauteuil du président.
Moom ndax
Moom moo bokkoon na si ñi doon wax. Mais moom dès à présent commencé na moom kon wax ne de façon déguisée que Macky Sall dina amaat droit à un troisième mandat. Bokk nag ci groupe bi nga xamante ni moom mooy groupe ñoom Mame Mbaye Niang, groupe ñoom ki nga xamante ne mooy Mame Boye Diao. Ñoom ñëpp wax nañu ci troisième mandat bi. Dégg nañ leen si luñ ci wax que ñi ngi commencé di lancer que wax ne lii président am na ci droit wala amu ci droit. Ñoom bu ñu mën bëgg a démasquer les traîtres, ça veut dire que ñu ngi xàllal yoon bi président de la République bi nga xam ne amul droit à un troisième mandat. Qu'est-ce que cela veut dire, il y a des traîtres? Parce que j'ai des ambitions que je n'ai pas encore affichées, je suis traître? Je suis désolé, ce n'est pas ça. Président Macky Sall bu fi waree jóge, pourquoi pas ñeneen nekk ci biir du ñu am ay ambition? Mais bu fekkee ils ont tu leur ambition parce que dañu bëgg a accompagner le président ba mu jeexal, loolu c'est pas de la traîtrise. Man traîtrise moom mooy nga jàpp ne kii dafa war a dem, dama koy bàyyi léegi dem. Donc loolu mooy traîtrise. Mais koo xamante ne nag yow boo fi jógee, man ma ne tey jii bëgg naa toog fi nga toog, loolu du ambition. Loolu ambition la wala traîtrise la, Mohamed Ndiaye? Je suis désolé.
Non mais
Pabes, dama bëgg ñu taxaw tuuti ci déclaration yi nga xam ne Boun Abdallah Dionne dina koy faral di def. Bu ñu fàttali ko, bu ñu candidature yu bare ci présidentielle yi, moo taxawoon ne li ñuy bari bari du weesu cinq candidats. Noonu la demee su ma jumul. Moo fi njëkk ne Macky Sall dina gagné élection yi ci premier tour bi ak lu jege 57 %. Su ma jumul ca 56 la mujj. Tey mu wax ne moom 58, voilà, autant pour moi.
58.
Tey mu ñëw jëm wax ne Macky Sall ak Sénégal 2035 la ñu jëm. Est-ce que du moom gaañe dañuy nas yëf yi, waxtaane ko ba mu jekk, ñu ne ko demal yeggee ko askan wi?
Waaw, parce que moom nee na Baye Fallou Macky Sall la. Ku xam diggante Waaw, mais moom xam nga mais.
Macky Sall bari nay Baye Fall de. Cheikh Kanté.
Waaw, mais.
Kii ja nu mu tëddi, maire Agnam ba, Farba Ngom. Moom mii. Am na keneen ku ma ci déggoon. Macky Sall bari nay Baye Fall.
Ak Bougazelli.
Bougazelli, waaw.
Waaw, mais xam nga soo doon rang la nag, ñu ne moom moo jiitu ci rang bi.
Kan?
Moom.
Boun Abdallah Dionne.
Waaw.
Ayca.
Su doon rang la, ñu ne ci rang bi moom moo jiitu, moom mooy premier ci Baye Fall yi, ndax responsabilité yi nga xam ne nii ji amoon na ko ci réew mi te Macky Sall jox ko ko. Donc li nga wax nii moom moo ci nekk. Moom lu mu wax rek day après nekk li nga xam ne nii moom mooy am. Kon réeroowul, man loolu laa gëm, réeroowul ak Macky Sall. Ku xam Baye Fall ak sëriñam, damay ne Mohamed Dionne réeroowul ak Macky Sall. Macky Sall moo bëgg mbir mi. C'est que loolu na leer aussi. Macky Sall daal jàpp naa ne.
Lu naar ba ndaw ba wax rek ca bu mag ca xayma ba la ko di.
Xayma ba la ko
Justement, moom moo bëgg mbir mi. Mais li ci am yëpp mooy nasaxal gi nga xam ne ni aussi nasaxal nañ ko suñ institution yi. Xam nga su fekkee ne ni dañuy dem parrainage, nit ñaa ngi wut pareeguñ, nga ne juróom ñooy am, nekk loolu mu nekk ñeent, dégg nga. Ñu ñëw ci taux bi nga xam ne nii moom moo participer ak lañ ci ñoom nar a am ci score ci élection yi ñu génn. Loolu jege loolu la nga xam ne nii moom waxoon na ko. Mais damay jàpp ne kon suñu institution yi daal dañ ko nasaxal lool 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 lool, manipuler ko de sorte que nguur gu fi nekk rek vraiment fa nga bëgg ñu jëm la ñuy jëm. Et loolu nag, d'abord institution bu mel ni justice, ci gouvernance bi di bu présidence bu Macky Sall aussi, gis nañ ne daal néewal nañ ko doole bu baax a baax a baax. Looloo tax lu ci bari lu nga xam ne ni moom da koy faral di Di wax rek day méngoo ak li nga xam ne ni moom moo nekk. Mais daal li ñuy jàpp daal mooy mbir yi Macky Sall moom moo ko bëgg. Li ma wax rek, su fekkee ne ni naroon na 2024 mu pare, keneen ñëw, lii yëpp, coow yi yëpp du ci am.
Duñ fa yegg.
Parce que su ma nee du ma présenté wu, sama gouvernement du ñu liggéey, xam nga loolu aussi pour man vraiment ak matadi la quoi. Yaa fal ñii, am loo leen sant, naam da nga fiy jóge rek que du ñu liggéey, dañu nekk ci leneen. Loolu daal vraiment pour man du kilif.
Du déclaration bu ñu doon xaar ci moom.
Du lu ñuy xaar ci moom.
Très bien.
Maintenant nag, li nga xam ne aussi moom moo ci nekk, moom mooy président de la République. Ku ci am ambition wala ngay teg beneen jéego boo xam ne nii nekkul ca fa nga xam ne nii moom foofu la joxoñ, moom war na ko xam. Su fekkee moom ak matuwaayam yu mu am yëpp yëpp yëpp, moom président de la République xamul X ou Y mu ngi ci beneen yoon gu bokkul ak gi mu ko rëddal. Suuf demee ba mënul xam loolu que ne keekat mu ngi wuti ambition, mi ngi xool postam. Fi ma d'accordul ak Binta mooy ñoom ministre yi ñu ñenn ñi ñu wax ne ñoom ñooy traître yi wala ñoom ñoo am ay ambition te waneeguñ ko. Pour man, confiance au président de la République aussi lañ am. Ñu ci bari tànnuñ leen ci dañu am mérite wala dañu am compétence. Xam nga, su doon compétence moom, wax dëgg Yàlla am na ci ñu nekk fii ci gouvernement bi ñoo xam ne wax dëgg Yàlla am amuñu foofu place su fekkee compétence rek la ñuy seet. Mais confiance am la ñu am. Moom nag, nguur gi, peuple bi, ñoom ñoo ko jox loolu. Mais su fekkee da leen jox confiance, ñoom nekkuñ ci la nga xam ne nii aussi moom la Moom la leen sant.
leen sant.
La nga xam ne man, pour man moo rafet, nañ génn.
Très bien.
Am courage politique aussi. Dem wane seen bopp.
Ñu génn foofu, Papes, dugg ci leneen. Doguma la, Binta. Sànq yaa ngi koy junj, mu di déclaration bu bàyyeekoo ci maire bu Meewaan di Bara Ndiaye. Su ma jumul, benn communiqué la def, am ci ay kilifa yu mu interpellé.
Waaw.
Bokk na ci Aminata Touré, présidente Conseil économique, social et environnemental. Amadou Ba, ministre affaires étrangères. Ci ne liñ leen di waxal, bu fekkente ne duñu ca dara, nañu génn wax lépp leer ci boppu Sénégalais yi.
Waaw, Bara Ndiaye moom laa doon wax sànq, ñëwoon na RFM matin di wax que ne traître yi xam nañ leen. Te suñu moytu dinañ joxe ay tur. Defe naa après communiqué bi dafa expliquer ne bu mu waxee loolu, après les partisans du ministre moom Amadou Ba ak les partisans de Aminata Touré dañu nekk di ko saaga, di yàq deram. Moom mu jàpp ne ñooñu bu ñu leen téye, bu ñu waxul dara sax, parce que ñoom am nañu quelque chose boo xamante ne ils ont quelque chose à se reprocher. Moo tax mu bind communiqué bi ne bu fekkente ne ñoom reproché wuñu seen bopp dara, amul dara du nekk seen biir bopp, nañ ko wax mu leer. Bara Ndiaye moom bokk na ci ñi nga xamante ni kon ci groupe boobu ma doon wax sànq si la nekk. Maanaam ni dañ lay wax loo rek nga wax. Xam nga ne dafa tegloo les ni ma ko waxee sànq, dafa tegloo. Donc Bara Ndiaye, moi je pense que lii yëpp lu ko indi moom mooy flou bi nga xamante ne président Macky Sall da ko entretenir ci troisième mandat bi ci départ am. Moom moo indi li xew tey ci biir parti am. Tey parti am bi ni mu commencé, suñu moytuwul dina créer de profondes divergences yoo xamante ne moom si boppam sax dootu ci mun dara. Tey dégg nañu les partisans de Mimi Touré à Kaolack, ils ont interpellé le président, nee nañu le mettre de l'ordre dans ce qui est en train de se passer, parce que ku mel ni Bara Ndiaye interpellé quand même Mimi Touré, accusé ko, accusé Amadou Ba, te président waxu ci dara, dafa mel ni dafa cautionné li nga xamante ne moom la ñoom Bara Ndiaye di wax. Ndax bu fekkente ni dafa wax lu rëy, yëkkati lu toll ne tuuma yooyu teg ko ci sa kaw ministre de la République, teg ko sur la troisième personnalité sur la troisième personnalité de l'État, par ailleurs aussi responsable APR, te ki leen jiite sonewul le glas de cette récréation, le glas de ces attaques, c'est parce que quelque part il cautionne ci li nga xamante ne nii ñi ngi koy wax. Man na li may jeexalee rek mooy dama am naqar ci démocratie bi fu mu toll ci Sénégal, ndax yaakaaroon nañ ne dépassé nañu lii. Saa yoo yeewoo ñi ngi génne ay loo xamante ni dafay encore pour dafay montrer un recul démocratique. On a parlé de statut de spécial pour la ville. Vraiment loolu kenn xaaru ko woon. Ñu nekkaat encore di tergiverser sur ay mandat ak fu Sénégal toll, ñu koy wane Mu bokk ci vitrine démocratique yu ñuy montré en référence en Afrique. Yaakaaroon naa ne Macky Sall tey bu ñëwee, pour un président qui est né après les indépendances, ku pro ki nga xam ne dafa diggoon Sénégalais yi ne li ma fi fekkoon, je vais faire plus et mieux, bëgg delloowaat yëfi gannaaw. Moi, je pense que c'est un regret. Dafay lëndëmal deru Sénégal ci wàllu démocratie, parce que Sénégal fu mu jóge ak fu mu egsi, am ñaari alternance démocratique, jarul woon tey ji ñuy toogaat ba di wax ni voilà, dañuy delloowaat ginnaaw, parce que delluwaat ginnaaw la, parce que président bu bëggee forcer barrage, moom xam na li ko ciy fekk. Parce que Macky Sall wa Abdoulaye Wade, bi mu bëggee forcer barrage, c'est le peuple du 23 juin qui lui a dit non. Donc Macky Sall yooyu yëpp xam na ni mi ngi ci biir, moo tax muy lancer ses ballons de sonde. Bu demee ba xam ne nag affaire bi ñor na, mën naa dem, dina jéem. Bu jéemee nag mënul dem, xëj na bu boobaa aussi il va s'accrocher par choisir quelqu'un, un dauphin politique bi nga xamante ni ba léegi xamaguñu kan.
Kañ lay doon? Pabes, bëggoon naa am loolu sa xalaat ci loolu, mais comme waxtu wi dab nañu, dañuy waxtaane leneen man ak yow. Keroog bi ñuy sargal Ousmane Tanor Dieng, gis nañu ne Macky Sall ak Idrissa Seck daje nañu fa. Macky Sall am nay kàddu yu mu yëkki, bokk na ci di xam ne Sénégal ñëpp a ko bokk, mboolem lu di ñëgg-ñëggi, maanaam ay jafe-jafe yooyu des ko war a teg fi suuf, jiital Sénégal ki ñu bokk. Am ñu ca gisee ne Macky Sall da doon draguer, entre parenthèses, Idrissa Seck, am sax ñu ci dolli Malick Gakou. Ndax gis nga loolu? Ñu jeexalee foofu.
Mais bien sûr, xam nga Idrissa Seck, ñu wax ko ñu ñàkk ko wax, il est de fait nag quand même le chef de l'opposition, même su fekkee ne nii amul lu ko institutionnalisé, amul lu ko officialisé, mais am nañ baromètre bu ñu génnee ci élection yi nga xam ne ni ci démocratie nag loolu la ñuy nattee ñi nga xam ne ñoo représentatif. Moom moo jiitu après bi Macky Sall falo ci opposition bi. Donc ku mel noonu aussi yoon la mu ñu parce que waroon nañ dem au-delà de ça sax quoi ci yenn. Heureusement que ñi ngi ci dialogue bi, même su fekkee ak lu ñu mën wax ci dialogue bi, mais ci question yu mel noonu, ku mel ni Fatou Ousmane Tanor Dieng, dajale leen ñoom, mais mënoon nañ, waroon nañ gën a sori ci loolu, ci événement yu mag ñu ñoom ñuy toog, lu mel ni 4 avril, fête nationale, président toog, ñoom kuje gi aussi ñëw bokk, parce que réew mi moo leen soxla. Donc su fekkee ne ni aussi réew mi rek moom moo leen soxal, man gisuma ne war na mën am ay xaar ma yàlla quoi. Ci nañu fàtte seen mbir yi partisan, mbiru politique, te ñu xool li nga xam ne nii, parce que Ousmane Tanor Dieng, au-delà du fait que moom mi ngi woon ci pouvoir bi, mi ngi woon jiite PS, mais PS bokk ci majorité présidentielle bi, mais quand même liggéeyal na réew mi, am na foo xam ne ni aussi tolloon na ko ci réew mi. Donc ku mel noonu suñ koy sargal, yoon la ñoom opposant yi, pouvoir, ñëpp mën fa daje, ndax kooku dafa nekkoon ku mag ci Sénégal daal. Mais da koy draguer, mais c'est normal pour man moom moo nekk jamono jile ki nga xam ni moom moo jiite opposition bi quoi.
Moom Idrissa Seck.
Waaw.
Maa ngi lay gërëm bu baax, Pabes.
Jaajëf.
Adja Binta.
Man dama ci bëggoon dolli que ne lii ñu nekk, li ñu wax, li nga wax noonu ci Parti socialiste, bu ñu ko soofal, la chaleureuse poignée de main entre le président Macky Sall et Idrissa Seck, nga xam ne moom mooy un de ses farouches adversaires. Idrissa Seck boobu ba léegi il s'est emmuré dans un silence. Keroog mu génn ñëw ñu joxante loxo ak Malick Gakou, ce n'est pas fortuit. Ça veut dire que ñoom ñu ngi seen ay jeu ak seen ay calcul politique, ñu ngi lijjanti ci suuf. Ba keroog boo xoolee di nga xamante ne ñii duñu ñuy xamante ne gëj nañoo gisee, ni ko président waxee, sama rakk, sama mag Idrissa Seck. Donc il y a des choses qui se passent toujours encore derrière le dos des Sénégalais et l'avenir est le meilleur juge.
Kuy man di làqatu boo jàngee feeñ, li ci kanam rawati bët. Pabes, ndax xam nga ne tey jii mooy anniversaire u Binta Diallo?
Ah bon?
Waaw.
Ah, kon mbokk yow ñu ngi xaar.
Gâteau bi.
Gâteau bi. Waaw, da ngay dem fee rek indi la lañ xëy lañ defar yëpp nga ñëw.
Ñëw teg ko fii, dañ may tere suukar moo tax.
Non, mais am na keneen koo xam ne ni du suukar.
Kon baax na Adja, joyeux anniversaire.
Merci beaucoup.
Yàlla na nga ko dund ay ati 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 at, mu ànd ak mbégteeg bànneex ak xéewal ak wér nag.
Bare bare.
Amiin, ñu bokk lépp.